Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak dénk képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko fàttali, gannaaw bu nu fàttalee sunu borom, sunu bopp, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp, ñu teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Ñuy fàttalante ne dugg nañu weer wi ñuy wax Shaabaan, te mooy baraxlu. Feek ay fan yu néew, bu nu ko Yàlla fekkeloo, Yàlla na ko fekke. Léegi tey weeru koor tàbbi, te mooy shahru Ramadan. Yàlla nañu ci Yàlla àggale te may ñu ak wér ak tal guñ ko mën a woore ba mu àgg. Muy weer woo xam ne nag digganteem ak Ramadan, te mooy weeru koor, mi ngi mel ne alxames ak aljumaa. Bu wii na diis rek, weer daal di agsi. Doonte am na ñooñ duñ bëgg ku ko tudd, duñ bëgg ku leen ko fàttali, day yóbbu seenu fit. Ndax lan? Xol bu xaw a yox yoxi tuuti te gëm nekk ca. Yàlla nañu ci Yàlla musal. La xel di daj ci ñoom mooy léegi tey koor gi dikk, te moo ne koor gi, ñi ko xam ca baawoon dañu ko daan teertu ci weer wii nga xam ne ci la ñu nekk di ko waajal, ndax lu nekk ak waajtaayam. Am na xew yooyu lay waajtaayam mooy dajale ay lekk ak i naan jëm ca. Am na yëngutu yaram yoo xam ne it balañ caa dem danañ dajale ña koy def fi barab, kenn ku nekk ñu xool ba xam lam doon man maa ngi koy man ba tey, waaw wala déet, ndax saa buñ ca àggee mu jàppandi. Waaye gaa yu njëkk yi ñoom, bu ñu masaan dugg ci Shaabaan, danañ tàmbalee yokk lañ daan jàng ci Alxuraan, danañ tàmbalee yokk julli yañ daan def te kenn tegu leen ko ku dul seen coobare, jaamoo ko Yàlla. Waaye it daanañ ca faral di génne asaka, di waajle ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw, ba bu ñu àggee ca koor ga ñu mën koo woor ni ñépp. Kon boog nañ ci farlu te waajal koor gi bu baax a baax a baax, ci lu ci waaye man ci ay fan mu woor ko ca. Ndax junj naa ne léegi nag lu ci nekk daa am nu ñu koy waajal. Koor nag, gannaaw dañuy woor bëccëg yi ci lekk ak naan ak mbooleem yi cër yi àndal, waajal ko ci weer wi ñu nekk di baraxlu Shaabaan, dana ko yombal lool ba buñ cey àgg mu jàppandi ci nit ki, fekk nangu na ko. Am na jàmbar yoo xam ne nag dañuy faral di boole rajab ak Shaabaan, muy ndeyu koor ak baraxlu yépp, di ko woor, di ko waajale koor gi, donte kenn tegu leen ko, waaye dañ cay fàggu tuyaaba, roye ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Usaamatu bnu Zayd nee na mas na koo laaj ne ko: "Yow day, yaa Rasulallah, gisuñu la ngay woor nii ngay woore ci baraxlu wi. Gis nañ ne daal baraxlu ñëwee moom day faral di woor lool." Mu ne: "Ah, baraxlu kat nit ñi daa mel ne dañ koo sàggane, ndax fi mu nekk a tax daa nekk ci diggante rajab ak ramadan. Am na si ñooñ nag buñ jógee ci rajab dañ naan tàyyi nañ, nañ xaar ramadan. Am na si ñoo xam ne seen fit danañ tëreet, ñu ne nañ xaar ba ramadan dikk, muy weeru ko weer wu tumaranke ko, ndax diggante bi mu nekk moo ko waral." Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag weer la woo xam ne bu ñëwee Yàlla daf cay faral di laaj jëfi jaam yi, jaam ñi ñami liggéeyloo ci ñoom. Suñu dem nag di ko yóbbul jëfi jaam ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax nee na daa bëgg jëfam bokk ca, te fekk buy dem jëf ja buy dem fekk moom mi ngi ak kooram. Kooko seeral ko ne maa ngi ko bàyyi mu woor. Soxna Aïsa radiyallahu anha nee na bii jëkk rek lay fàttali, nee na moom lim gis Yonent bi di ko woor ci weer, ci at bi budul weeru koor, Shaabaan moo ci ëpp fan yu mu cay woor. Kon boog waajtaay wi bokk na ci ku amoon, ku amutoon bor mu woor ko, mu woor ci kem kattanam, roye ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajale ko koor gi. Waaye it ku ca amoon bor it mu xam ne bor moom warut a am rakk. Des na ay fan yoo xam ne ku ca amoon bor war naa mën a fay. Ndax bokk yi léeg-léeg suñu jëflante Ñu ne ku ameel bor nangam, ku amee bor nangam, su waxtu wa àggee te fayut, dañ koy teg ay daan mu dolli ko ca borom ba. Sakkantuma nag loo xam ne diggante jaam bi la ak borom bi subhaanahu wa taala. Kon boo ku dem ca njabootam na fàttali ne ku amoon bor daaw, weer wii kat bu jeexee, bu nee diis rek koor gay dikk mu gaaw. Koo ci xam ne kii itam ameeloon na niw àq jum ko waroon a fayu fay te jotu ko koo fayu, sax la ba jotu ko koo jéggulu, na dem, ndax fekk buy dugg ci koor gi set na wicc ci luñ koy toppe tey jëm ëllëg. Kon boog yal na nu Yàlla may nu àgg ca ak jàmm, te buñ ca àggee it Yàlla nanguloonu ko. Saa su ne ñu fàttali ne jaamu Yàlla moom Yàlla ñépp la ko gàll. Ku nangu moom moo cay gën a kiilu, waaye ku bañ moom ak paye ma nga toog di ko xaar. Waajtaay wi nag dañ ciy ràññee lool loo xam ne ci la bokk naam, waaye du waajtaayu koor dëgg dëgg dëgg. Mooy dajale alal. Alal nag bu ñu ko waxee, ay këyiti xaalis ca la bokk, ak jur ca la bokk, ab dund ca la bokk. Daa bokk ci koor gi rek, waaye du koor gi dëgg dëgg nag. Koor gi dëgg dëgg moom ni ñu koy waajale moom mooy kenn ku ci nekk bu ko fas yéenee woor, ñaan Yàlla mu fekkeloo ko ko, Yàlla nañu ko fekkeloo, mu tàggatu boo gannaaw daaw bare daaw ba ren. Saa buñ ne suba bisub koor la, ku mën na ko war, mu ne ku man lañ wax, ku man lañ wax. Bu ko ñëpp waxee, kan moo koy man? Waaye la ko raw nag bari na ci ay fan, na fexe ba dabaatal ko rikk benn faggu ci tuyaaba, ñaareel bi tàmme ci koor ba bu koor gi ñëwee du metti dëgg dëgg na war a mettee ci moom, ndax koor kat amut lu ñii man ñi mënuñu ko. Xiif la ci biir ak mar ci biir, damm sab gis, moytoo dem ci say tànk ci yenn barab yi, moytoo caa laal dara ci say yoxo, moytoo dégg, moytoo wax, moytoo xool, ba cër yépp daj. Kon boog ñu ngi jub si, nañ ko waajal ci tàggatu, waaye nañ ko waajal it ci faggu tuyaaba, roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp ba faw, te musal ñu ci seytaane ak i pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.